Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Guddi fukkeel gi ak ñaar ci weeru koor, sopp nañ ko ci julli 10 raka, 10 raka, raka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, jàng xul huwallaahu ahad juróom benn yoon. Des na ko ci wutal ci àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ci dëkkandoo Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mel na ni it ku jàng Tawraat, Injiil, Zabuur ak Furxaan, te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte dafa tol ne duusi géej gi. Te des na ko bindal itam tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam. Te bu bis penc baa des na ko ràmmuloo li ko soob ci ñi naroon a dem safara, te dana tàbbi àjjana deesu ko xisaab. Mbokk yi, ku ci bëgg yeneen i leeral, dangay dem ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, page 145, 146.